Cucu bu gàtt boo xamante ne wër na àdduna, wala koo xamante ne daa raxas denc, xamul dara, waaye boo ko jàngalee nga xam ne lépp dëgg la tàkk te kaljoom daa toj awra, boo la ci gënal?
Ah, xanaa ko denc.
Waaye léegi keneen ku bees ki, lan moo tax nga préféré ko ak kii nii nga nekkal 5 ans?
Parce que kooku noonu maanaam daf may li mottali. Maanaam lu ma manqué ci kii, ci kooku laa ko mën a amee.
C'est-à-dire?
Yaa ko kii, man ak moom dañuy nekk, dañuy waxtaan guddi gi, dañuy waxtaan. Xam nga ñaari nit bu ñu nekkee, am na bu jigéen loo xam ne ni bu jigéen ko da koy soxla. Yaa ngi dégg, waxtaan yu neex yooyu yëpp man mënuma ko am ci moom.
Cela veut dire kii moo gën a càggakale.
Waaw kay, kii moo gën a cagakale, kii moo gën a mën.
Ok, te yow loolu ngay wër ci góor, yow looloo lay daaneel, wax jooju, wax jooju mu lay yóbbu fu kawe te laalu la, loolu daal dalay jaxase yow.
Ah, neex na ma de.
Waa kenn bañu ko nag, loolu dafa am solo ci gis nga, moo tax góor ñi buñ leen nee jàng leen ngeen bañ, waxuñu leen ngeen raxas ba pare seen awra def tour du monde. Jàng leen jigéen yii, moo tax ñun ñëpp a bëgg waxtaan, waxtaanu taat rek, góor di la ci yóbbu fu kawe dafa neex ya.
Man dama am trois copains.
Waaw.
Léegi kenn ki moom yàgg nañ, am nañ 5 ans man ak moom. Léegi ñaari moom récemment la rek, yàggul. Léegi ki ma nekkal 5 ans ak kenn ki ñooy demande en mariage. Léegi te ku ma nekkal 5 ans moom mooy loolu, mënul dara.
Munul dara, cela veut dire danga marié woon nga ne yow?
Non, dañoo nekkoon noonu rek.
Ok, 5 ans nga nekk ak moom te 5 ans yëpp yaa ngi ko doon jox sa bopp?
Non. Non.
Ok, mais jot ngeen ñamante. Léegi yow boo nee mënul dara, cela veut dire?
Comme ça bu ñuy fëlante genre affaire yooyu.
Waaw.
Bu ñuy fëlante maa moom.
Waaw.
Moom jéemul leen, jéemul, xamul leen, maanaam day toog rek lu ko xamu ko.
Waaw.
Te léegi maanaam suma kii ci moom, mbëggeel ci moom dafa wàññeeku, kii laa gën a jox bopp affaire yooyu.
Boo nee jéemul lenn Collé, doo tojeex bi bés si ngay waxal ne xam man xelu nag laa yor te xale laa. Am na yoo xam ne boo ma ko waxul rek duma ko comprendre de. Man ak sama waa tim ñooyam dañoo nage, loo ñu waxul xamuñu ko.
Non, man ak moom dañ doon génn, yàgg na 5 ans, def nañ 5 ans.
Waaw.
Yaa ngi comprendre. Léegi man moom kooku bëgg naa ko, moom laa bëgg sax, moom laa bëgg. Waaw, mais moom bu ñuy fëlante genre bi noonu, bu ñuy def fëlante, man mosuma ko jox sama bopp. Mosuñu seek ay rapport.
Ok, mosu leen laalante.
Waaw.
Mais ci flirt rek ngeen yam. Mais lan moo tax laa bëgg a xam, ci flirt boobu kese nga ne waa ji munul?
Ah, moom su ma ko forcé wul flirt bi sax moom du ko def.
Musul xam jigéen?
Du def moom.
Déedéet, man. Ah.
Non, loolu musul am. Non, nee na musu koo def de. Musu koo def.
Kon xam nga kooku Kon xam nga kooku jànk bu góor la.
rek dina yedd rek. Waaw.
Daisy Kalafan, jànk bu góor, c'est même bizarre à dire. Ndekete jànk yu góor yaa ngi am ba léegi. Oh là là, man xam lu tax Yàlla du ma tombé ci jànk yu góor yi ba ma yóbbu leen ci beneen yoon bi. Waaw, jàngal leen àdduna, jàngal leen àdduna, sérieusement, néegement parlant, jàngal leen àdduna, néegement parlant, néegement parlant, xarit. Xam nga koo xam ne munul, munoo koo tëkkaleeg kiy joué film laalante. Xam nga bu fekkoon ñun jigéen ñi bu ñu munul rek, ku góor ki dem xooli feneen wala mu dem teg ñu de côté, dem seeti suñu morom, mbaa dina baax ci ñun. Ñun jigéen ñu ci bari déjà bu ñuy dugg ci sëy, tuunu neen la ñuy duggee ci sëy, tuunu neen, dara duñu topp, ndax xamuñu, jigéen ñu ci bari xamuñu dara. Kon yow boo duggee ci sëy xamoo dara, sa borom kër ne kii xamul dara, xaama dem xooli bés si, mbaa dina arrangé jigéen ñu bari? Duñu arrangé di. C'est pas que góor yi, góor comme góor la rek daa war a xam lu bari. Déedéet, ma chérie, loolu bu ko xool. C'est vrai que laalante, nuñ koy waxatee, dafa am importance ci biir sëy, mais li ngay njëkk a xool mooy est-ce que góor gu baax la, est-ce que góor gu yërëm jigéen la, est-ce que li mu li kaljoom tooj na awra. Kaljoom tooj na awra.
Loolu.
Ah xarit, ku ko sàkk?
Ah, moom kii na de.
Lii na de.
Baax Ah.
kii na daal, baax na de. Waaw.
Wuy ma, borom cuccu bu gàtt moo la gën. Wuy ma.
Waaw.
Jàng leen jigéen. Xale góor yi, jàng leen ni ñuy jigéen. Jigéen moo bëgg góor gu bandi. Nañ ko wax te dee wóor na kii maye. Jigéen a bëgg góor gu bandi. Yenn saa ñuy wax ak yéen noonu ci téléphone bi, xam nga ñun ay bandi clavier lañ, ay bandi téléphone lañ, ñoo ngi nii benn ci man. Ci ginnaaw téléphone bi, et foo kub ñu baatare. Biir néeg bi face à face daal moo ñu jaaxal. Waaw, face à face moom bu amee dañuy daal di réer, ndax du suñu élément. Waaye ginnaaw téléphone, jigéen a ko mën kay. Maa ngi nii toog lu am jom. Yéen ngeen ne foofu du ngeen ko mën, da ngeen koy zirik, da ngeen koy zirik. Pourquoi? Seen morom yi doo nga fi nekk di ko neexal ba mu neex. Waa waxtaan googu dafa neex ci relation. Waaye jàngal nga bañ, yow jàngal nga bañ, moo taxit ñoo ngi nii ñuus la fële, préféré sa morom. Sa morom moo mën, mënoo, mënoo xarit, mënoo. Yaa ngi nii ñu nokk la ca xaj, yaa ngi nii ñu lay gënaat le. Pourtant 5 ans lañ def ak yow, yow lañ defal 5 ans, flirter sax mënoo ko. Yaa ñàkk jom ci góor, nii laa lay xasee. Yaa ñàkk jom, flirter sax mënoo ko. Wuy ma, kii moom teg na la fële, nga def 5 ans de vie, nga tayle sa life nii, 5 ans nga tayle, 5 ans. Dama xooli, xoolil sa morom. Kii moom seeti na moromam, kii moom peeram la doon wur te gis na ko. Waaw, teg nañ la daal de côté. Ma ne ko teg nañ la de côté, lu am jom lañ la teg na le. Toogal foofu nga xaar sa morom xarit. Kii du sa size. Wuy ma. Tu as bien fait, ma chérie. Góor ñi ñoo war a dem jàng jigéen ñi, da ngeen war a dem xam nu ñuy waxtaaneeg jigéen. Ngeen dugg ci biir néeg bi, ñun sa yenn saa yi ñu xolal ñu nekk fa di lale de. Waa pourquoi? Ma ne ko pourquoi? Ah, TikTok de nee na daa restreindre sama live bi noonu. Ah, yéen a xam de, pendant 10 minutes lañ ñu restreindre, seen problème la de, du tey ñu wax leen dëgg. Dama ne góor ñi ci boppam ñoo war a jàng nu ñuy satisfaire jigéen. Dafa am importance, dafa am importance, surtout góoru sénégalais. Góoru sénégalais du ñëpp de, am na ñoo góoru sénégalais yoo xamante ne bu ñu waxee ak yow ci téléphone rek da ngay cëpp yow, tellement que dañoo saf làmmañ. Mais am na seen yenn nawle yoo xamante ne dañoo téye seen bopp de, def foowewuñu seen bopp. Loolu neex na de, neex na, mais aussi il faut wax dëgg Yàlla ngeen dem gëstu, gëstu leen, gëstu leen, c'est important. Ah non, nañ waxante dëgg, c'est important. Mu ngi noonu, ma chérie. En tout cas, kii aussi ñi ñaata temps nga def ak moom mi yoro mi?
Kii ay 4 mois yooyu rek.
Ah, wuy ma, relation bu bees la aussi, defal attention. Tapote leen live bi balaa muy tëb. TikTok daf ko restreindre, tapote leen balaa muy tëb, parce que TikTok bu restreindre live bi, cela veut dire am na, xam naa góor ñu mënul yi, góor ñu mënul yi. Mais serviette buy ëmbalaate tamit pour lan? Xanaa sa frère bi xamul ne sa serviette la? Moom tamit daa ñëw gis papier toilette ba jeex.
Non, serviette am la, serviette am. Moom serviette bi. Set bi bu muy woddoo, bu sangoo ba pare nii.
Attends, moom moo serviette am moom ci douche bi la koy bàyyi?
Waaw, si douche bi lay nekk.
Ok, foofu la koy weer.
Yokk serviette yooyu noonu. Waaw.
Léegi moom fa mu weer serviette am, yow nga dugg ci douche bi saw ba pare def li ngay def, après nga gis ne papier toilette bi dafa jeex.
Waaw.
Après nga jël sa serviette frère bi, jour boobu kese nga ko utiliser?
Non, li ma koy utiliser bari na.
Xanaa papier toilette yi chaque jour mu jeex?
Waaw, sama yaay moo ne day arrêté di ñu jox papier toilette, ndax man 2 jours kese ma jeexal kii, 2 jours laay def jeexal papier bi.
Waaw.
Amis wate dama am kaa. Dama ëmb.
Waaw.
Léegi man ak sama benn rakk bu góor bu am 18 ans.
Waaw.
Ñoo bokk même toilette, mais bokkuñu néeg de. Mais man dama tàmm bu ma sawee ba pare damay jël serviette, parce que papier toilette yi arrangé wu ma.
Waaw.
Léegi damay jël sama serviette fomp, wala ma jël moom serviette am fomp, et dama constaté ne dama ëmb. Ça fait 2 mois gisuma règle. Ma jënd test, ndekete dama ëmb. Xaw ma ba xam lool la, xaw ma ba xam ndax defuma rapport.
Pardon? Ah.
Allo.
Waa Collé, xaaral, foog kaa bi ñu non, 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 foog ñu delluwaat ci biir néeg bi. Yow nga ne yow ak sa grand frère, yéen ñaar yéen a bokk.
Sama petit frère. Petit frère.
Yaag sa petit frère, yéen ñaar yéen a bokk la néeg bu ngeen di fanaan?
Non, non, ñoo bokk toilette bi, toilette bi.
Ah, douche bi ngeen di utiliser yéen a ko bokk.
Waaw.
Léegi moom bu duggee mun na dugg saw wala mu def fa lim fay def, bu génnee même serviette bi muy utiliser yow moom ngay utiliser, parce que papier toilette yi yow mënoo ko utiliser.
Papier toilette bi damay jël comme papier bi dama ko doon utiliser même pas 2 jours ma jeexal. Léegi sama yaay dama dangay yàq. Léegi man léegi dama su ma sawee nii ba pare damay jël sama serviette fomp fomp sama taat yi comme ça dooru sol silip.
Waaw.
Wala ma jël moom serviette am fomp. Ça dépend daal, serviette bi ma njëkk a jot rek damay jël fomp rek kii.
Waaw.
Waaw, léegi dama constaté ne dama ëmb, xaw ma ba xam loolu la, xaw ma ba xam lan la.
Collé, dangaa xam góor?
Waaw, mais dañ naa ko def d'après un an.
Ça fait un an laalante woo?
Waaw.
Noo xamee ne da nga ëmb?
Dama am 2 mois gisuma règle. Léegi ma dem ma kii ma xalaat dem jënd test mu positif.
Dem nga hôpital ba ñu confirmer na la comme quoi que ne da nga ëmb?
Non, dama hôpital de.
Demal hôpital, Collé.
Test laa jënd, test.
Xam naa ne test nga jënd, test nga dem jënd ci pharmacie ba.
Waaw.
Demal hôpital nga confirmer. Collé, tu es sûr que ne sa copain ëmbalu la ba pare nga bëgg koo ñëw jiiñ sa frère? Parce que lii ngay wax nii dafa doy waar.
Non, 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 sama copain ne man kay ñàkk def depuis un an. Léegi amatuma copain, awma dara, man maa ngi fii suñu kër.
Mais serviette bu buy ëmbalaate tamit pour lan? Xanaa sa frère bi xamul ne sa serviette la? Moom tamit daa ñëw gis papier toilette ba jeex.
Non, serviette am la, serviette am. Moom serviette bi. Set bi bu muy woddoo bu sangoo ba pare nii.
Attends, moom moo serviette am moom ci douche bi la koy bàyyi?
Waaw, si douche bi lay nekk.
Ok, foofu la koy weer.
Yokk serviette yooyu noonu. Waaw.
Léegi moom fa mu weer serviette am, yow nga dugg ci douche bi saw ba pare def li ngay def, après nga gis ne papier toilette bi dafa jeex.
Waaw.
Après nga jël sa serviette frère bi, jour boobu kese nga ko utiliser?
Non, ni ma koy utiliser bari na.
Xanaa papier toilette yi chaque jour mu jeex?
Waaw, sama yaay moo ne day arrêté di ñu jox papier toilette ndax man 2 jours kese ma jeexal kii, 2 jours laay def jeexal papier bi.
Waaw.
Mu ne léegi dootuñu jëndal kii papier.
Ah Collé, man de wax dëgg Yàlla néew ma la da ngay fen de, waaye soxla naa avis médecin, sérieusement soxla naa. Xam naa ne niñ koy waxatee, tuba yu góor mun nga ko sol fekk mu lale, loolu gisoon naa ko. Tuba yu góor mun nga ko sol fekk mu mën ni yu ba kii fa, dégg naa boo ko solee mun na laa ëmbal, boobu dégg naa ko. Waaye serviette te aussi mën ni yu mun na dund pendant combien de jours? 7 jours su ma juumul. Mën ni yu day dund pendant 7 jours, xaw ma 5 jours. Waaw, kon cela veut dire serviette boobu sa frère boobu mun na mballu ci serviette bi ba voilà, mën yu bi des fa 72 heures, 5 jours laa déggoon, xaw ma 7 jours. 5 jours la wala 7 jours daal. Mën yu day dund 5 xaw ma 7 jours. Kon ma zéri 7 yi 5 la. Non, 5 jours la. 5 jours xaw ma 7, dégg gis naa ko daal, 5 jours xaw ma 7 jours ci kii bi laa ko gisee. 7 jours la, 5 jours. Non, du 24 heures de, déedéet, du 24 heures. Wala 20, je sais pas.
Daloon na ma, mais man bu ma demee ci médecin daf maa ne c'est impossible bu fekkee ne góor yeggul sa kaw ba kii ci sa biir, ba kii ci sa biir kii bi aana Daanuwul.
Ba daanu ci sa aana bi.
Waa, daf ma ne loolu mënul nekk parce que man dama toogoon 2 mois gisuma règle, ma tiit parce que sama coloc yi ñaari yëpp ay góor lañu, ma tiit. Mais ëmb moom sax finalement daf ma ne stress bi mën naa indi loolu.
Waaw, stress mun na loolu, grossesse nerveuse lañ koy wax.
Voilà, man dama tiitoon trop, mais daf ma ne c'est impossible te man fii nii laa nekk, nekkuma sax fii Sénégal, mais loolu la ma wax. Daf ma ne loolu c'est impossible, ñuy wax ne ay serviette mën na laa ëmbalee tout ça, mu ne ma c'est impossible, mënul nekk.
Ah, kon de Collé.
Merci beaucoup.
Merci ma chérie ci retour bi. Kon Collé, est-ce que doo, bu dee dangaa ëmb, est-ce que doo xool ku la ëmbal tamit? Ah Collé, Collé, fi nga bu fekkee sa frère ëmbalu la, fi nga bëgg a yóbbu ëmb bi du la ci génnee. Ah, lu garaaw nga nar a def nii nii. Bu fekkee sa xarit, sa copain daf la ëmbal, neel copain moo la ëmbal ngir Yàlla ak yonent bi, nañ waxante dëgg si. Parce que mun na essayer dédouaner wu di wax comme quoi que ne frère bi moo ko ëmbal, alors que frère bi, serviette bi demul sax bay ëmbalaate. Yàlla peut-être xam na ne sa frère bi musul génnee mën ni yu mu bëgg koo jiiñ frère bi pour bañ ñu ne moo dem joxe boppam copain ba copain ëmbal ko. Collé, attention ci li nga bëgg a def nii. Bu dee sa copain moo la ëmbal, net sa copain moo la ëmbal, wax ja doon benn. Waaye li nga bëgg a def nii moo gën a garaaw sax sama copain moo ma ëmbal, parce que sa benn sa deret la. Ah, lu leer laa la wax nag, xam nga xale yi dañoo capable. Allo.
Ah, may bés si góor ñi gàddu nañu ak jigéen ñi de. Man de maa amoon benn rencard ci weekend bi, ci vendredi bi, waaye le gars, man à chaque fois guddi laa ko doon gis, guddi lañ doon gisante te vite fait rek noonu. Nekkete saa waay gémmiñ gi moo raw foos.
Ah.
Gémmiñ gi tilim na, bëñi kenn xamul lu ci nekk, gémmiñ gi xasaw benn.
Kan moo am bruit? Aw Dupont, man maa am bruit, dama am bruit wala kan moo am bruit? J'ai pas compris. Awa Dupont, qu'est-ce que tu veux dire? Waa, baal ma xarit. Nga ne gémmiñ gi comme foos.
Barke Seydina Muhammad, gémmiñ gi comme foos. Man bi ma juddoo ba tey mësuma gis xeetu gémmiñ bu mel noonu, te moom déranger comme si que yëgul xet bi. Man day wax, damay jékki-jékki mu mel ni dama am ay frisson, sama yaram bi di daw. Bi ma ñibbisee toog naa toute la nuit, dafay mel ni xet bi dafay ñëwaat ci sama bakkan yi. Affaire bi trop traumatisé na ma trop. Ay waay, góor ñi nañ ñu dimbali. Nañuy
Kan la? Kii la no nuñ koy waxee, copain la.
Waaw, waaye may bi si kooku foofu laa ko bàyyee, noonu laa ko bàyyee.
Moom laa la bëggoon wax ne la ba bàyyi wala yow dañ laa ne le moo bàyyi moom mooy loolu. Y a pas de bruit. Ah ok, kon Awa Dupont, yow yaa am bruit peut-être.
Ko bàyyi naa ko, mais dama ne dinaa ñëw ci may bés si comme fii la.
Foog nga teg ko ci table yaa ngoone bi rek daal.
Wax ci xale yu góor yi nañ ñu dimbali seen gémmiñ yi.
Foos tamit, ma ne ko foos tamit. Ah, xale bu jigéen bi xas na leen nag.
Comme foos, comme foos, man musuma gis lu mel noonu. Maa ngi wàcc nag, wax si.
Yow kay wàccal, ma ne ko yow kay wàccal. Kii dafa am lu ko métti. Ah, ndax foos rek gémmañ goo tëjji mu, subhanallah, gémmañ goo tëjji ay mooy yéenam.
Un jour damaa demoon seet sama benn ex. Léegi ñu toog seen ëtt bi noonu, muy ëtt yu yaatu yooyu noonu rek. Toog fa, mu présenté ma yaayam, may dem nag jënd lu ne yóbbaale ko yaayam. Ay darab, ay légumes, lu nekk di jaajonge.
Sa copain?
Waa, sama ex copain.
Ok.
Ñu nekk si ëtt bi toog, ñu présenté ma yaay ci waxtaan bu neex boo xam ne ñu teg attaaya di ma attaaya. Jékki-jékki rek nijaayam ñëw, nijaayam dugg ci douche bi. Mooy xam nga kër yu yàgg yooyu rek, nga xam nga douche bi si day nekk dañ ko isolé si ëtt ba nële. Fekk na bunt yi mooy bunt yooyu ñuy wéer. Am na douche yoo xam ne bunt yi dañ koy wéer. May besti te fi ñu toogoon dañoo jàkkaarloo net ak douche bi.
Waaw.
Ñu jékki-jékki rek buntu bi de telluwaat rek, dajaayam mu ngi jokkat may besti day yàq xuur yi lépp di lang. May besti rek ma yuuxu. May besti dama reetaan bañ dàq wa génne ma kër gi.
Yow xam nga ne kër googu ñoo yaayee di wax ay affaire de ex, yow xam nga ne foofu doo fa sëy. Nga baadoola rek. Genre buntu yu baadoola yi aussi. Xanaa ngeen caabi lawbe ko sax. Xanaa ngeen def ci caabi lawbe. Yow tamit système D, système D, waaye ngeen ñàkk kersa rek ci ay waa kër. Ah, yow waa kër gi mën nañ toog noonu di xawaare noonu. Yow tamit ngay dugg, yow daal balaa ngay mën a ñamale rek, yow tonton moom kër gi bëri nit. Balaa ngay ñamale rek kër gi bëri nit. Ah, buntu bi xaawi sa, mais kër gi dafa bëri nit ba pare douche bi jàkkaarloog nit ñi, mais tonton caabi lawbe, caabi lawbe. Ah, nga nekk à l'aise, mais xoolal xaawi nga, xaawi nga sa sutura. Nga tombe élément besti bu ñàkk kersa bi. Mu ñëw teg la ci table yaa ngoone bi nii. Ah, pourquoi? Allo? Oui.
Ah, c'est ça va.
Ça va et toi? Non, baaxoo leen.
Si yaa.
Ça va, alhamdulilah.
May Bessi.
Waaw.
Sama benn xarit boo xam ni maag moom depuis xale. Ñu nekk. May Bessi, mais man à chaque fois dama am benn affaire bi ma seetlu, maanaam saa yu mu ko présenté sama copain, sa ëllëg sa wala une semaine.
Waaw.
Su ma ko présenté, sama relation ak sama copain boobu day yàqu.
Ah.
À chaque fois. Léegi ba benn jour fekk moom dafa dem Sénégal, nekku fi. Léegi ma am sama benn copain, ci temps en temps bu mu nekk bi Sénégal 3 mois, ñoo ngi ànd, xam nga. Sama copain, macha Allah, dafa baax bi ma en plus yàgg nañ. 3 mois. Mu may gâté tout ça, di ma jëndal cadeau, mais à chaque fois dama ko doon wax noonu téléphone rek. Léegi bu mu ñëwee, mu ñëw ma invité ko sunu kër. Ba mu ko invité sunu kër, maa bisi mu gis cadeau yi ak fleur yeeg genre. Mu ni ma: "Lii kan moo la ko jëndal? Dafa rafet genre." Ma ni ko sama copain bi ma la doon expliqué moo ma ko jëndal.
Waaw.
Après ma ni ah, bref, garaawul, peut-être xam naa rek rumeur bi war def sonn affaire yooyu. May besi si noonu ma ni ka amul benn problème, bàyyi ma présenté la sama copain. Ma présenté ko may besi. Sama copain bi, macha Allah, daf ma bëgg. En plus yaa ma gën a xam daal, bëgg ma tout le temps, daf may wax dëgg à chaque fois. Loolu dama ko seetlu si moom. Ba benn jour mu ni ma: "Est-ce que samedi pare nga pour ñu gisante?" Samedi bii passé, may besi bii passé. Ma ne ko amul benn problème, mën nañ gisante. Mu ne ma nag bañ gisantee nag, mu ne ma si noonu, mu ne ma li ma lay wax nii gën bëgg naa bul ko gisee neen na, parce que xam naa ne sa xarit bi yàgg moom yàgg ngeen. Ma ne ko lan la gaawee ma yow tamit ba jàmm la? Mu ne ma si man de du jàmm, xaw ma nag si yow, te yow sax si yow du jàmm. Ma ne ko ah. May bés bi sama copain bi tegal ma message, xale bu jigéen bi di ma wax, may bés si naan man instant bi ñaari far laa yore, far bi ma nekkal moom mooy deuxième. Ñaari ba may bis lu ma si gën a métti mooy xale bu góor bi di ma sama xarit bi di ma tam lesbienne.
Waaw.
May
Lesbienne duñ ko tamaate, dëmm la ñuy tamaate. Daf laa jiiñ lesbienne, waa.
Daf maa jiiñ lesbienne.
Waaw.
May bési ba tey dama tiit. May bési instant bi nag man waxuguma ko dara, yaa ngi dégg, mais xam nga la laa bëgg, sama maam sëriñ la, léegi dama bëgg dem si moom mu defal ma ko loo xam ne taati dina xel fu mu toog, wallaay dina réccu nu mu doon waxee man lesbienne laa.
Waa léegi kan la dem ne lesbienne nga yow?
Sama copine bii may àndal nii gi.
Ndànk rek Collé, wuy ma, xol ak xëtër bi nga ciy def, c'est pourquoi? Ndànk rek, dañuy waxtaan, dama lay laaj rek, kan la dem yàq fa sa der, sa copain?
Sama copain bii ma mujjee am.
Ok, sa copain bi Collé.
Bii ma mujjee am. Kon ça veut dire que
Collé, jaay ma geen, sa copain bi daf ko gëm ou pas?
Sama copain vraiment gëmu ko.
Yow, est-ce que lesbienne nga ou pas?
Jamais lesbienne xabaar.
Yee, kii lu tax muy def xol ak xëtër ci lii? Ah, kër li loo xam ne doonoo ko, pourquoi ngay def xol ak xëtër ci affaire yi? Ndànk rek Collé, ndànk rek wala. Ah Collé, bu yàggee kat tamit, ah, xel dina ñaaw de. Ndànk rek mu yéenam. Ah Collé, sa xarit bi damaa xamul lu la teree nga teg ko de côté, yow nga avancé, nga fiy nekk naan da ngay liggéeyaat.
Instant bi moom pare naa si moom.
Waaw.
Instant bi moom pare naa si.
Waa léegi liggéey bi nga ko bëgg a liggéey, ban njëriñ la lay amal?
Parce que xam nga lu tax? Parce que man su ma analyser sama copain yi mu doon àndal un mois, 2 mois yëpp, moom moo fa jaar.
Waa léegi xam nga ko, teg ko de côté Collé, nga avancé. Collé, liggéey nit kiiwul de, baaxul de.
Mais il faut que ma venger wu, même su ma ko liggéeyul, il faut que ma venger wu.
Ah. Léegi loo bëgg a venger woonu wala amagoo idée?
Soit amaguma idée instant bii yéen, moo tax ma ni la idée bii laa am, ma def ko ou pas, wala mu xool beneen idée rek.
Bii moom mauvaise idée. Bii baaxul, parce que xam nga lu tax? Ku la dégg xam ne yoroo xolu ki ñaan, yoroo xol bu bon.
Loolu moom c'est vrai.
Danga koy def ba pare, après nga toogaat, nga gis ne sa copine bii mu ngi ba pare, li nga ko bëgg a def nii dafa métti, dafay métti ci moom. Gis nga boo toogee di ko gis, xam nga yéen ñaar petit ba grand, sa xol bi du ko mën a supporter. Après dangay demaat naan sa nijaay, xawma sa maam mu dindi ko, sa maam du ko mën a dindi. Fekk Yàlla nattu la nag, sa maam du ko mën a ti dindi. Yaa ngi imaginer loolu, est-ce que di nga mën a dund ak moom?
Loolu moom dëgg la.
Waa kay, moo tax xam nga kon boobu du solution. Xanaa xamoo bàyyi bi nga ko bàyyi noonu rek mun na bon xolam. Loolu rek dóor nga ko te laaloo ko.
Waaye léegi dama ko xamal ni que xam naa lépp.
Si wax ko ne xam nga lépp, après nga bàyyi ko. Pourtant boo ko waxul sax, bàyyi bi nga koy bàyyi moom rek dina xam ne léegi dof bi yeewu na, parce que dof la la jàppee woon. Dina xam ne léegi dof bi yeewu na. Xam nga lu gën a bon? Nga bàyyi nit ki, danga koy bloqué fu ne, après nga off ko te bu ko wax lan moo tax. Loolu rek bon na xol.
Léegi nag xam nga expliquer sama copain bi nag.
I wuy ma, copain bi dañ ko denc ba beneen yoon. Wàccal, acca gaawal, kii xamul ba ca yam mu yéenam. Yow déjà ñëpp a ngi lay wàccal, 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 nga bëgg ñoo andi kaawu copain. Pare nañ ci bii, nga bëgg a andi trois cas ci benn kii. Wàccal copain bi, lépp ko ba beneen yoon. Allo, yii musta am mu yéenam. Allo.
Oui, allô, Bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va bien. Ba defuma écho wala dara rek.
Collé kat damay duut. 72 heures, 72 heures wala 120 heures la Google wax. 72 heures la kii wax. Ah, kon de mooy loolu. 5 jours laa gisoon, xaw ma 7 jours. Kon de foofu damay duur. 72 heures, ñi wax 72 heures, c'est ça. Ah déedéet, 5 jours yi baaxul, dindi leen ko. À l'air libre, ah nu nee na bu fekkee dañ ko bàyyi, comme bu fekkee ci serviette wala ci dara, nu nee na lële du yàgg, quelques minutes lay durer mu dee. Bu dee ci biir aana bi, bu dee ci biir aana bi la ku góor ki daanu, mun na def 3 jours, mun na dund 3 jours doogay dee. Bu fekkee nag à l'air libre la, comme moom ni mu wax nii ci serviette bi, ah nee na quelque nu nee na, xam nga nu moom ci santé lay liggéey. Sama xarit, affaire bi daal soxla nañ ci daal ku ñu ci gindi, parce que lii foog avis yi moo divergé. Ñii ñu ngi wax jëm fii, man moom Collé nag, Collé, bruit bi pour lan la? Collé, wàccal. Non, c'est je peux pas, sama noppi ci boppam man mu ngi may tympaniser sérieusement. Wuy ma, lii moom mun na nekk, munul nekk. Man fi mu ne nii munuma cee wax tooy, munuma cee wax wow. Non, dafa tiit parce que sa frère ëmbal la tamit dafa doy waar. Ba pare petit frère nag, petit frère, petit frère, loolu moom foog ñu xam ci lu leer. Ah Collé, demal déjà ñu confirmer la comme quoi que ne da nga ëmb ba pare. Demal hôpital ñu wala ci laboratoire. Hôpital sax xaw ma Sénégal ba xam, je sais pas, mun nga dem ci laboratoire. Fii moom mun nga dem ci laboratoire sans ordonnance, ñu defal la test de grossesse sans ordonnance, test sanguin, pardon. Mais demal hôpital, demal hôpital, buñ la leeralee comme quoi que ne yow c'est vrai que ne test sanguin yi wane ne da nga ëmb, kon y aura plus d'ambiguïté, kon da nga ëmb. Parce que test de grossesse yi ñuy jaay ci pharmacie yi, yenn saa yi mun na bañ a kii. C'est rare, c'est très très rare, voire voilà mooy loolu, mais day ça existe. Test de grossesse yi ñuy jaay pharmacie mun na la woon da nga ëmb, nga dem def test sanguin mu wane ne ëmboo. Yooyu yëpp mun naa am. Mais demal hôpital s'il te plaît, dafa test sanguin bi ba mu leer ñu ne dangaa ëmb, parce que lii moom ëmb sa doomu petit frère wala sa grand frère moom, xarit, loolu àdduna gu tukki la. Oui.
Maa ngi si.
Oui.
En fait man loolu.